Fàttali ponk yi nii la daal di nag tëddee, bokk na ci wàllu élection locale ya, caution boobu daal di nag jur xaati ñàkk déggoo ci proposition yi ñu daal di amal ci kanamu ministre intérieur, waaye itam inondation yi, plan Orsec bañ cay laajaat gannaaw ba nga xamee ne Dakar ak banlieue bi yëpp kër yu bari ñu ngi ci biir ndox mi. Bi ci des mooy Covid 19 bi. 88 628 98 98, Pape Lay, biir réew mi, bitim réew, 33 841 22 33. Allo.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatullah.
Oustaz Adama.
Waaw.
Waaw, maa ngi lay jaale sa waajur boobu génn àdduna, yal na ko Yàlla xaare aljanna firdaws.
Allahumma amin.
Te bindal la ci ay tiyaabo yu bare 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 bare.
Amin, jërëjëf, ñu bokk ko.
Yal nañu Borom bi subhanahu wa taala, Allah azza wa jal, aar mboolem jullit, aar adduna bi yëpp, aar Sénégal, aar Amérique. Mais Oustaz Adama.
Waaw.
Xam nga la différence entre nasaraan yi ak asiatique yi ak ñun nit ñu ñuul yi, lan mooy différence bi?
Mooy?
Différence bi mooy ñooñu dañu bëgg seen peuple, dañu bëgg seeni nit. Ñoom dañoo bëgg seeni nit. Bu ñuy ñëw ci nguur, dañu naan dañuy dem ci nguur gi pour soppi dundu doomi aadama yi. Du ñu ñëw ci nguur pour ne nañu soppeeku ñun. C'est ce qui nous arrive. Xoolal li xew Sénégal, xoolal inondation, xoolal wàllu élection. Wàllu élection, ñuy demander des gens 40 millions, te am na lu ko mënoon a faj. Bulletin unique rek fajoon na ko. Ñuy wax ni waxu sakkanal xaalis, bu ñu bëggee sakkanal xaalis, dañ ko def bulletin unique. Loolu ay lay la, seen bopp lañ fa nekkal. Xoolal inondation yi, xoolal li lépp la ñu tabax foofu ci Sénégal. Bu ñu ma déggee des intellectuels, mais malhonnêteté intellectuelle, naan Macky Sall waa mi ngi def fii dara, mi ngi defar ay pont, mi ngi ma ne la élève de terminale boo ko jëloon defar ko foofu, mu defar ay pont Dakar. C'est le poumon économique du Sénégal. Mais comment se fait-il, 24 ans Abdoulaye Wade de Macky Sall, ils peuvent même pas développer Dakar, ils ne peuvent même pas. Ñi ñuy wax, bu ñu ñëwee ñu leen di tàcc, di leen di wax lii, di leen wax. Xoolal li ñu jël français jox leen ko. Si presse dem nañ ñëw, ñu ne Sénat nañ leen bàyyi ñu raccorder seen égout yi ci égout bu mag bi. Ñu bañ, Sénat bañ, français yi bañ. Ñii dañoo yëpp sax ñu jël suñu suuf, jël suñu alal la ñuy dundee, ñu jox leen ko, ñu koy liggéey, di ko lekk, di ko yóbbu France. Suñu doomu réew ñëw, ñu ne dañ koy branché seen égout, ñu lànk. Mais nit ñi ñii ñu suñu dirigeant yi ñoo ñuy yëpplu, ñii ñoo ñuy yëpplu, parce que lii yëpp ñun mënoon nañ ko defal suñu bopp.
Ok, jaajëfal ko ci woote bi. Ñu xaar keneen ku woote ci 88 628 98 98, inondation yeeg local yi. Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Waaw, sëñ bi.
Alaaji Adama.
Waaw.
Ndione.
Ñu ngi lay nuyu bu baax.
Moussa Ciss Morola.
Ciss, ñu ngi lay nuyu ak waa Morola.
Di la woote lool nag. Di la jaale waajur boobu.
Jërëjëf, ok.
Di jaale ñaari xalif yi génn ak bu yàggul. Ak di jaale waa Sénégal yëpp. Alaaji Adama.
Waaw.
Inondation. Loolu du fi mos a jóg. Dafa naa déglu temps yi Haïti. Lu fa am wër na àdduna yëpp. Loolu nañ ko bañ a jiñ kenn. Loolu Yàlla, yëfu Yàlla la. Dëkk bi yëpp buñ ko terrassoon, ndox bari, foog yàq-yàq am, foog dee am. Mais dañuy ñaan Yàlla rek ñamu dal masta leen. Inondation ku mu dalul doo xam ni mu mettee. Maa ngi masu ñi nga xam ne seeni kër yëpp dañoo am ndox te kenn mënut a dëkk ak ndox. Yal na Yàlla wutal leen leneen. Waaye ku dëkk foo xam ne place ndox, bu ndox amee, ala kul al foog sa kër inondé, kenn mënu ci dara. Man maa ngi woon Géejawaay di inondé. Macky Sall ci nguuram moo ñu jox fii ñàgg taw feex. Tey buy taw tey vraiment damay nelaw ba doyal, parce que am na ñoo xam ne ñoo nga foofu, ñu ne duñ ñëw. Waaye ñooñu bu ñu amee ndox kii faute. Damay laaj, ñëwal ma toxal la foo xam ne du am ndox, nga ne fii lay nekk, ndox am ngay jooy. Koy ku la kan moo ko def? Def na la mu war a Abdoulaye def na lu mu war de. Li ci des nag mooy Yàlla moo indi ndoxam, léeg-léeg mu yàqal nit, léeg-léeg mu baaxal, parce que ndox bu amul mbay du am. Tey dëkk ba laa jóge, macha Allah, ndox mi bari na, nit ñaa ngay bay. Loolu yàlla na yokk, waaye ñi mu yàqal nag mas wàllu nag constitution bi. Man de moo sañoon Mu gën a bari. Ku mel ni man bañ a bokk, parce que am ñoo xam ne nguur képp moo leen saf. Sëñ bi wax na ko démb. Kon nanu tey ci mbir yi te xam ne yàllay fale. Boo baloon ay millions it bëgg nekk maire, yàlla dogal doo nekk maire mukk ala kulli alin.
Ok, matal na, jaajëfal ko moom itam. Ñu xaar keneen ci ligne bi, jël ko Pape Laye. Ba tey ñu ngi ci jotaay wax sa xalaat. Am na beneen auditeur ci ligne bi. Allo.
Adama, Mamor Dia.
Mamor.
Moo ne ci ligne bi.
Mamor, ñu ngi lay nuyu waa.
Gannaaw bu ma la nuyoo, siyaare la bu baax ci tamxarit gi ñu gën di leen ñaanal gudd fan ak wér, xéewal ak sutura, di ñaanal sama ñett ustaas yi foofu. Gudd fan, xéewal, sutura, ñu yàgg ko fekk, yàgg ko tal, ànd ak wér-gu-yaram. Di ñaanal waa rajo bi ñëpp ci kaw ba ci suuf. Loolu jàllee, di siyaare Mabou ba ca Fatick, di ko ñaan gudd fan ak wér, xéewal ak rakkam. Adama, li ma la mën a xamal, caution bi moom, 40 millions sax dafa tuuti, wax dëgg yàlla, comme noonu ko Moussa Ciss Mor laa waxee. Parce que daal ku jóg rek yoru parti, ku jóg yoru parti yooyu mënoo ko amali bulletin ñiy wate yi mënuñoo xëy ba ngoon di ko wate. Loolu moom day du démocratie, du lu kenn xam moom, dafa ëpp, c'est trop. 50 millions lañ ko war def. Ku bëgg am maire yi war koo yor, war ngaa mën a yor sa kër gu baax, yor 50 millions, yoroo oto minimum. Le minimum. Soo ko amul waloo laaj fenn. Yaa ngi Mor Jaayam da ngaa war dem wate ji, dem ñibbi sa kër. Comme mënoo génne 50 millions yi dooy dox caution, looy laaje mairie? Bëgg a dundee mairie bi rek, doo defal waa mairie suuf su fa ne nga jaay ko. Loolu mënut a nekk. Nañ joxe caution bi, ku ko mënut a joxe ba mu bokk ci élection yi. Bu ci président wàññi benn virgule, ministère de l'Intérieur bu mu ci wàññi ñaar dërëm, bu mu ko négocier, bu mu ci waxtaan. Wax nañ ko point, ku ko mën demal wersi, ku ko mënul demal tëdd nelaw, bu la neexee sax bul wate. Loolu mooy yoon. Am réew bala nga koo laaj ay réew yooyu du demee noonu, yooyu du affaire caaxaan. Jiite ay nit la fa nekk nga génne ko lekk ko, doo fa def canal, doo fa bali lampe, doo fa def lampe, doo fa def dara. Ba sa mandat jeex nga dem sa yoon ak say jënd fa say kër, am fay kër, fekk da ngaa nekkoon di taxawaalu, amu woon dara. Loolu moo dul yoon. Nañuy seet ñi ñuy fal. Buñ du yaama neex, du nangam ak ki nangam. Mbas ma nag ñi ngi ñaan yàlla sa borom mu gën koo delloo gannaaw comme ni mu ko tàmbalee rek, comme niñ ko doon ñaane bu njëkk ba léegi ni ñu continuer ko ñaanee noonu. Di ko tàmbali sama station yooyu ak kilifa diin yi fi nekk yëpp, nañ continuer seeni ñaan, ndax ñaan dong la jullit yaakaar, yaakaarul leneen. Gannaaw bu yàlla wéy ngaan ñaan mooy ngànnaayu jullit. Kon moom nan ci sax dàq bañ cee jóg. Buñ ci saxee dàq bañ cee jóg rek, bu soobee yàlla daanu am liñ bëgg, mbas mi dana gën dellu gannaaw. Nañ continuer ci loolu rek. Naan ñëw tam jàmm, nawet bi ñu àgg ak jàmm ak salaam. Yàlla na ko yàlla def, ñu muurloo ko, ndax mën naa nekk.
Ah, ci la ñuy daal di nag xaar keneen ci ligne bi, jël ko kenn xëy na ku mujj, ndax waxtu wi mu ngi ñuy bëgg rek tënk. Keneen, allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Oustaz Adama.
Labbayk.
Bàcc Siis Kër Madar.
Bàcc Siis, ñu ngi lay nuyu waa.
Oustaz, maa ngi lay jaale góor gi Mouhamed Lamine
Waaw kay, jërëjëf, ok.
Yal na ko yàlla yërëm, xaare ko àjjana.
Allahumma amiin, amiin.
Maa ngi ñaanal Sénégal gépp jàmm. Di ziare njabootu Seydi El Hadji Malick yëpp, day ñaanal jàmm. Adama. Allo.
Allo, waaw.
Man daal bala fi may tàmbale moo damay ndokkeel président de la République ci effort yi muy def ci réew mi, ci pont yi muy def ak infrastructure tali yeeg yëpp, parce que yooyu ñun ñi ciy jaar, Sénégalais yi ni fii ci biir Sénégal di ci jaar, ñoom xeebuñu ko. Fu mu neex nag mën ngaa nekk Amérique, nekk say tunnel wala France ak say métro. Bon, waaye ñun daal moom en tout cas ñu ngi sant président taxawaayam ci réew mi, vision ci réew mi. Li mu fi war a toog nag rek la fiy toog, su jeexee jeex na. Léegi nag lu jëm ci wàllu inondation yi, man duma ci wax lu bari. L'essentiel moom du fi gaaw a jóg. Yoonu ndox ku fa dëkk boo ñëwee ndox dina fa jaar. Ginnaaw ba ma masa woon nag ñu nekk ci inondation bi yëpp, ñun ñi nekk ci àll bi nag nekk ay baykat wala ñu yor suñuy garab, ñun tamit dañoo soxla mu taw. Moom daal nañu yàlla yàlla mu taw te kenn bañ a yàqule, waaye taw moom mënut a ñàkk. Lu jëm ci wàllu caution bi, Adama.
Waaw.
100 millions lañ ko waroon def CFA, 100 millions. Xam nga lan la ñuy permettre, lan la ñuy dimbalee? Léegi dañuy am ay grande coalition bu boobaa. Bu ñu amoon juróomi coalition bu mag doy na. Ku bëgg a bokk dem bokk fa, ku mu neex voté ku la neex. Élection maire léegi lay amatul. Amul dañ maa forcé kenn. Boo demee commune boo demee fekk fa cinq candidats nga tànn kenn. Kenn forcé tul kenn. 100 millions lañ ko war a def parce que am bëriwul njariñ. 557 maires, bis bu Sénégal yi di lim maire yi am njariñ 10 duñ ko wees 10. Mais loolu kay kon balaa gaa ngi def ko 100 millions, su ko defee ñu def ko ay grande coalition, ku amul xaalis dem toogi. Wasalaam.
Ok, Pape Laye, kon fii lañ koy yemale jotaayu wax sa xalaat bi, xibaaru guddi gi ñu gën ko yaatal. Jaajëfal ñu woote, jégalu ci ñu desoon ci ligne bi. Sud Éducation lañ cay toftal laata nag yéen cay toftal laata 18 heures ak Adja Marie Rosalie Ndiaye ci xibaar yi ci yaatal kàllaamay tubaab. Jaajëfal bu baax a baax Pape Laye Dieye, moom la ñu àndaloon ci sottandikukaay bi. Mucc biti ak jàmm biir, gudd fan ak wér-wér la am ak mën ak fekk ak tal. Yàlla nañ ko yàlla defal. Jërëjëf.